Sama gars yi, gars yi tàng na nag quoi, il fait très chaud, mooy loolu quoi. Mais damay ndam quoi, il faut ma jox leen benn vidéo. Tey je vais parler des divorces non digérés par les mélomanes dans le hip hop galsen. Maanaam groupe yi tas, divorce bi, maanaam groupe yi daan ànd àndatuñu ba pare, mélomane yi mënuñu koo nangu quoi, parce que tellement groupe yooyu dañoo déggoo woon, tellement groupe yooyu dañoo amoon avenir, tellement groupe yooyu dañu tàmmaloon lu rafet, tellement groupe yooyu mësuñu xalaat ne ñii dinañ tas, tellement dañ doon assuré quoi. Mais balaa boobu damay dem fële ba Wakaam seeti sama sponsor Chromobile ak kan Jim. Boo demee Wakaam, Chromobile Jim, iPhone 1 ba 13, loo bëgg mu jox la ko ba pare da la koy jaay ba pare topp la nag, garanti la bu yàqoo, mooy loolu. Beneen bi mooy sama ASC bi, ASC Lëb gi. Gis nga waa ASC Lëb gi ñoo nekk nii. Yàlla ngeen jël coupe bi de régional, fa laa dëkk Caaka Njaay. Bon, tey sama gars yi damay wax ci groupe bi. Je vais prendre cinq groupes yoo xam ne des groupes mythiques yoo xam ne tey jii marqué nañ ñu quoi. Bi ci njëkk mooy wan Daara Ji. Daara Ji, Alaaji Man, Ndongo, Fada Freddy. Man ñooñu bu daan ñëw foyer lycée Abdoulaye Sadji, damay burle di tëb, tu vois, di xool Alaaji Man, il m'impressionnait de par ses bracelets, ah, sol seen i dégraisseur yi daan fële, rasta yi teinte. Fada ñëw di break di neexal, Ndongo Taalif MC làkk wolof. Ñooñu ma nekkee booy, ñooñu ñoo ma doon géntuloo. Moo tax bu màggee ni ko chroniqueur rap, rap dama fay, tu vois, parce que dama yàgg bëgg rap, you know what I'm saying? Donc ñooñu xëy rek bercé ñu si loolu noonu, ah, indil ñu ay affaire yu naan jékki ñu ne groupe bi tas na quoi. Donc loolu mélomane digéré ñu ko, duñ ko baal Fada, duñ ko baal Ndongo, duñ ko baal Alaaji Man, parce que vraiment moomatul woon seen bopp quoi, you know what I'm saying? Am na son bu tudd School of Life, mooy bii Fada naan para dire que les Africains ne savent rapper, l'art de parler, ça vient de chez nous. Foofu am na lu mu làkk ci anglais ne Daara J Family money cause divorce but it affect our cause. Pour ñu dégg anglais, bu ñu dem nañ déglu foofu. Foofu dama ni Fada wax na fa la moo tax groupe Daara J Family tas. Beneen bu may waxaat mooy Positive Black Soul, Amadou Bari ak kooku DJ Awadi, muy dëgg ci ak Awadi, tu vois. Ñooñu ñoo moomoon foyer Saint-Michel yi, ñooñu ñoo moomoon Sorano, ñooñu ñoo fi jëkk signé label demay Angleterre, tu vois. Muy Awadi ak Dëggati. Dëggati moo doon rap tout en anglais, ay Nubian Sound, ay Return of a Jelly, you know what I'm saying? Il nous a fait rêver King Dëgg, you know what I'm saying? Si swag moo fi jëkk di swag, après Canabasse moo ñëw quoi, mais Dëggati moo fi jëkk di swag, ay bling bling. Awadi moom benn laaf rek daan soo def ci Afrique. Awadi dafa yàgg nay nag, mais après ñu tas, mu indi Carlou D. Carlou D bu yéegee, gars yi di ko yuuxu, ñaan Dëggati dafa dof, xel may tàggoog yooyu. Affaire bi métti ñu ñun quoi, parce que Awadi ak Dëggati ñun dafa ne ñii ils sont inséparables quoi. Ba après ñëwaat nañ, nekkaat nañ, mais xam rek ils ont pris de l'âge entre temps. Bon, daxaadu sax ñaari yoon, mais tas boobu tamit métti woon na mélomane yi quoi. Carlou D moo doon jéem a jël place bu Dëggati, mais fu mu yëg gars yi yuuxu ko. Troisième groupe bi mooy ban? Iba ak Keyti. Iba ak Keyti ñoo fi indi bind bu rafet. Ñoom ils font de Médina, ñoom ñoo fi indi bind bu rafet quoi, tu vois. Mais après mu tas, tu vois. Bi ñu tasee noonu métti na gars yi, parce que vraiment Iba ak Keyti moom dañu déggoo woon quoi, te ñoo fi indi kuwét xam sa bopp, tu vois, ñoo fi indi rap bu góore bi, ñoo fi indi bind punchline, ay tëll next level. Loolu waa Rapadio ñoo ko indi. Demoon ba nekk ñi ñoo xam ne tey jii nañ benn indi courant bu bees. Après ñu tas Iba ak Keyti, mooy loolu noonu quoi. Quatrième bi mooy ban? Kër gi Crew in the ghetto, gangster rap, gangster rap, mooy waa Kër gi Crew. Moo laa moo gën moo ñëw ànd ak waa Kër gi, ñu génn No Condoléances, dañ découvrir Kër gi dëgg, tu vois. Kër gi ñëw génn No Condoléances, ah, li Thiat doon wax 18 titres lépp it, xaw ma lan ak lan, mais ñu dem album bi génn, ñu xaalaat suivi beneen kii album bi encyclopédie yooyu noonu. Mollah Morgun génn quoi, mu nekk benn coup de massue quoi, parce que Mollah xoolal bind bi, jàpp bi ak kebatu bi wala noonu ngéwale bi, Mollah dagg loolu quoi. Loolu tam sénégalais yi duñ leen ko baal quoi. Mollah moo gën, sénégalais yi duñ la ko baal quoi, tu vois. Cinquième bi mooy cinquième crew bi, je pense mooy BMG, BMG 44, mooy bi Matar la Kagulaar jógee BMG, tu vois. Boobu tamit duñ leen ko baal quoi, parce que Matar moo fa nekkoon, Manu ak Matador, tu vois. Matar la Kagulaar moo naan sol kagul bi, tu vois, dégg wolof nii, mais après bàyyi ko dem rejoindre Rapadio quoi, tas BMG. Après Matar, Matador moo fa des ak Manu. Après Manu tamit dem fële Belgique. Duñu leen ko baal BMG, tu vois. Ñoo moom dégg naa teen bi caaro, tu vois. Donc boobu tamit duñu leen ko baal. Am na yeneen divorce yi fi am, comme bu Buzz la Nzo Daala tamit, bu mu demee gars yi duñ ko ko baal, fan si duñ ko ko mës a baal. Cinquième underground, bàyyi ngeen jëli Bagdad, duñ leen ko baal, duñ leen ko baal. Bàyyi ngeen mu taxee bay màttu naan nii ñëw na fële Ngalandou Diouf dañ koo toj, tu vois. Am na groupe yu bëri yu fi tasaat noonu quoi, mais ñi la ñoo gënoon a métti quoi. Doon leen ko sama kanam gu ñaaw génn Malathion aka xalif général ku li ko ka dëmm bi, tu vois. Mooy loolu quoi. Sama gars yi tàng naa li tàng la wala forme la quoi, tu vois. Doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn. Maa ngi ñëwaat si yeneen vidéo quoi. Malathion ay moustique from Saint-Louis maa la koy may closing.